Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Vidéo tey bi nag mooy deuxième partie vidéo bi ñu mujjoon def ci affaire sexualité la jëm ci nit ñi, maanaam post mariage ak après mariage, maanaam avant ñuy def mariage, yi ñu war a bàyyi xel, critères yi ñu war a bàyyi xel. Yaakaar naa professeur indi woon na ci yu bëree bëri yoo xam ni ñu ko seetaan, ñu dem seetaan ko ci première partie bi. Deuxième partie bi nag, professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy purement affaire sexualité. Ñaar ñi nga xam nag léegi maye nañ leen ba ñuy sëy, léegi seen première guddi mu war a nekk seen nuit de noces. Léegi foofu lañ koy commencé, maanaam nit ñi ci wàllum sëy nan lañ war a jëflantee noo xam ni dina dëppoo ak diine, dëppoo ak nite, ba pare tegu ci yoon, ndax ñu mën ci am doom yu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu mbokku spectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Donc comme ni nga ko waxee rek, indi nañ leen première partie bi nga xamante ni mooy ñaar ñi bëggante avant ñu leen di maye. Léegi nag, ginnaaw bi nga xamante ni maye nañ leen ba pare, ñu nekk ci buumu sëy, nga xam ne léegi nag ñu ngi ci farata. Léegi nag farata bu amee, léegi foofu nag moom li ci des mooy comportement ñaari individu yi, ñaar muy ku góor ki ak ku jigéen ki. Pape, bala may ñëw ci question bi, ma leeral tuuti rek que ni sëy bu amee, il faut ñu xam rôle ku góor ki, xam rôle ku jigéen ki. Exemple, xam nga day boo demee ci weeru koor yooyu rek, ay thèmes lañ ko ba def yu bëri, le rôle de la femme dans la société musulmane, exemple. Koy gis ñu koy def conférence lu bëri en général, mais nag lu ci bëri sax loo dégg ñu wax le rôle de l'homme ou de kii bi.
Dañuy fàtte góor ñi.
Dañuy fàtte góor ñi.
Waaw, ça say góor lañ seen bopp.
Waaw, mais le rôle de la femme rek nga dégg dans la société musulmane ou dans la société africaine wala dans l'islam. Mais rôle ku góor ki sax presque mën nañu mooy ëpp, parce que ku góor ki mooy responsable. Te responsable nag yow lañ dénk. Donc ki ñu la dénk nag su ñëwee, il faut nga am noo ko mën a téye. Benn, il faut ñu xam ne am na loo xam ne daf la war te c'est forcé. Te parfois nag góor ñi ci la ñuy jot ak seen jabar ñu ci bëri, surtout jamono ju naqare ji, muy que ni yaa ko war a dëkkal. Dëkkal mooy soit nga am sa kër, wala nga nekk sa këru famille, wala nga nekk luyeel ko ak nu mënti demee naan, même fa mu dëkk daal, yow buñ la xasee may rek, c'est responsabilité. Yaa xam da ngay indi luye, yaa xam sa kër la, yaa xam kër famille bi nga ko indi mu am néegam wala yu demee noonu, mais dëkk gi yow la war. Da nga koy dëkkoo. Dëkkoo bi mooy da ngeen di sëy, da ngeen di am ay rapport. Parce que tamit munoo indi doomu jàmbur ba pare bàyyi ko noonu. Loolu l'islam moo ñu ko sant. Donc da ngeen koy dëkkoo. Donc dépense bi yow la war, c'est forcé. Bu ko neexee nag moom mën na cee participer. Su ko neexee mën na la ko muñal. Mais loolu dañ ko koy sant moom, rôle la ci moom. Mais yow miy góor tey, boo takkoon pap, bu fekkoon tey comme sama genre yi nga xamante ni tey buñ nekkoon ouvrier, amuñu salaire, exemple, wala nga nekk yanukat di bari njinde ci marché bi, exemple, takk koo xamante ni tey bureaucrate la, jigéen joo xamante tey day fayee ko salaire bu mag, 500 000 wala 1 million wala 3 millions, yow yaa ko war a jox dépense.
Waaw, bien sûr.
Il faut tamit.
Sa kaw, si kaw góor gi la loosam la nekk.
La dépense bi nekk.
Dëgg la.
Su la ko dimbalee nag moom, di la joxe dépense, wàcc mbaaxam la.
Dëgg la.
Su fekkee da lay jàppale, di la participer, nga participer ci dépense bi, mbaaxam la. Mais yi jàppal ni yow yaa ko war a yor, bu jàpp ni moom moo la war a yor.
Même bu dee nit ki day some, moo war a joxe dépense.
Moo war a joxe dépense, waaw, loolu la.
Voilà.
Waaw. Léegi nag moom mën na laa dimbali wala mu comprendre la, di la joxe dépense wala mu lay aider, loolu moom. Mais na nga xam ni Waaw, na nga xam am na, bari na sax.
Am na sax loolu.
En général jigéen ñi moom bu ñu amee xaalis dañuy jàppale seen jëkkër yi. Même ñi amul sax, suñu yaay yi bi ñuy sëy.
Fii ak takkoo ñaareel, waaw.
Baat boo tekkee non, ñaareel baax na de, Pape.
Fii ak yaa yor benn. Moom dina jàppale, dina dimbali. Ay boo ko takkalee ñaareel.
Mu arrêté lépp. Donc bu ko defee loolu tamit, ku góor foog ñu xam ne loolu responsabilité am la. Responsabilité am la aussi. Bu ko jigéen ki feebaree, mooy faj. Mooy faj. Donc bu feebaree, fajal. Donc il faut ñu xam loolu. Donc bu nee sama bopp lay metti wala nangam nangam, hôpital, yow la yor.
Waaw, dëgg la.
Say doom it yow la yor, yaay responsabilité. Bu ñu feebaree, yaay faj. Seen jàng xale yaa ko yor.
Dëgg la.
Donc foog nga xam ne responsabilité yooyu, bu ko góor gi commencé daw rek, Famille bi dootul dund, dootul mën na jouer, mën na indi problème. Mais responsabilité boo xamee ne yow yaa ko yor, say responsabilité la. Léegi nag li ci des mooy nga assumer ses responsabilités. Li ci des nag Yàlla moo ko yor, nga mën ak mënoo moom mbiru Yàlla la. Comprendre? Léegi bu ko defee nag, ku jigéen ki tamit am na ay responsabilités yoo xamante ni moom mooy que ni exemple tey moom moo war a teg ci kër gi. Daf la war a déggal. Parce que mag ñi daal lañu wax ni jigéen day sant naa, bàyyil mu ne bàyyi naa, bul dem mu ni toog naa. Xam nga, donc bu ko defee loo ko wax rek naa gi dañ naa la na sant noonu, bàyyil bàyyi naa, comprendre, ñëwal ñëw naa. Loo ko wax rek danaan nii. Bu ko defee nag kooku mooy jigéen ju yoo xam ne déggal na la, parce que day déggal jëkkëram.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag il faut ñu xam ni tamit jigéen, jëkkër ji sang la, du moroom, comme ni ko mag ñi daan waxee. Donc yooyu nag presque yu bëri amatul, mais dañ lay jàppee kii. Bu ko defee nag yoon la tamit jigéen ki loo xam day neexal sëy, muy am na ñoo xam ne comme ni nga ko doon waxee sànq, boo wutal la tur bu neex. Ñoo xam ne naan papa wala chéri wala nangam nangam, xam nga yooyu day neexal sëy, exemple.
Waaw, buñ la merewul.
Buñ la
Buñ la mere sa tur dëgg naan lañ lay woowe.
Waaw kay, donc wala Alaaji wala sëriñ bi, parce que mag ñi, sunu mag ñi noonu lañ daan def, sëriñ bi wala Alaaji, duñ jaar sa tur, duñ la sàllalu.
Loolu sax kii la, parce que da ngay xam. Buñ la mere day di yow di nga xam. Te nit ñi duñ mën a xam.
Duñ mën a xam.
Bu lay wooye papa papa, yéegi jéggi ne la professeur Ousmane Ndiaye.
Waaw.
Nangam nga xam ne ko yaa quelque chose.
Yaa quelque chose.
Te nit ñi duñ mën a xam.
Mi ngi noonu. Bu ko defee nag Pape, foofu Yàlla daf ñu daal di nag, comme ni ñu ko waxee nag, bu leen xasee maye nag ba dem seen première lune de miel wala seen première guddi.
Waaw.
Li olof di wax ne jébbale. Foofu nag moom problème bi ci am mooy ñun dañoo ko am problème aada. Dafa am loo xamante ne nag aada la moom, du diine.
Du diine.
Waaw, mooy que ni nga boo tëddee moom ñëpp xam ko.
Waaw.
Waaw, loolu moom du charia. Parce que du sutura, te Yàlla sutura la bëgg, amul sutura.
Du aada sax ju rafet tamit.
Du aada, waaw.
Du aada ju rafet.
Du aada ju rafet, mais tàmm nañ ko ba nga xamante ni léegi diw tëdd nag nangam ak nangam pour wane ne am na ndaw. Loolu lañ ci jublu woon. Pour wane ni sàmmoon na ndawam. Mais nag tëdd nit ñëpp xam ne tëdd ngeen daal rafetul.
Dëgg la.
Te léegi sax xale yaa ngi koy commencé.
Waaw, mi ngi commencé xewi nag.
Mi ngi xewi nag, mi ngi xewi parce que jamono.
Pour nga dégg ko léegi.
Waaw, jamono daf koy, parce que sutura dafa baax. Donc bu ko defee Pape, kon bu ko defee nag sexualité ah dëgg nag foofu lay commencé. Léegi nag ki nga xamante ni, parce que maa ngi dégg Serigne Cheikh mu koy wax. Mu ne li ñuy tardeel mooy que ni amul benn góor buy toog sa doom di ko wax ni nga war a nekk ak sa soxna, parce que bariwul. Parce que ñun suñu société moo ñu ko may complexe dañuy am. Jigéen ñi sax ñoo ñu ci xaw a tane. Ndax jigéen dina toog ak doomam parce que di ko wax yenn yeeg yu demee noonu. Mais góor moom en général doo ko wax ni nga war a nekk ak sa soxna. Te loolu su ko xamul tamit, ah, day xaw a doy waar. Day tax sëy ba day xaw a métti. Parce que olof ma faral di wax ni sëyu ñaari xale, bu dee ñaari xale lañ, feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ci mbagg yi. Muy sëyu ñaari xale su demee ba taxaw, mag ñi ci ginnaaw mooy gara yooyu ñooy jàpp ci sëy bi. Bu ko defee kon noonu lay demee. Bu ko defee première lune de miel wala ñu jébbale leen, donc mooy jour bi nga xamante ni ñoom war nañoo mën a am rapport. Léegi nag foofu Pape, la fa doy waar mooy bu fekkee ci charia la, muy sa aawo, yow normalement jour boobu nga war a njëkk xam jigéen.
Waaw.
Ci yoon. Bu dee jigéen tamit jour boobu la war a njëkk xam
góor. Dëgg la.
Ci yoon. Waxuma nag ko doxawaale ju ba
tas. En principe daal.
En principe loolu mooy yoon.
Waaw.
Moo taxoon ñu indi naan kii, moo taxoon ñuy wane kii bi nu mu
Yooyu sax moo tax ñu koy def. Jël ay bàjjan yi ñëw.
Waaw kay, loolu moo taxoon ñu wax.
Ndaw si doon na taxawaalu taxawaalu.
Waaw kay, loolu moo taxoon ñu koy def.
Amul sutura, même mu nekk ndax doon taxawaalu, bëgg na waaj takk na ko.
Waaw.
Waaj bu ko mënee gérer.
Gérer, waaw kay, loolu. Léegi nag bu ko defee foofu mag ñi dañ la daan jàngal Pape ni la ki nga xam ni moo la xamal loo xamul woon. Mooy xam nga jigéen te mosoo koo xam, exemple.
Waaw.
Wala ku jigéen ki nga xamante ni tey xam na góor te mosoo xam. Ki la xamal li nga xamul woon, kooku war nga ko mën a téye. Donc waaw, ñoom ñaar à partir du jour boobu war nañoo mën a téyante, ku nekk sa morom. Suturante, yërmande di am. Ku nekk jàppale sa morom. Ba nga xamante ni tey xam nga li doy waar. Ci ay millions sénégalaises. Ku jigéen ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow. Tànn la nga nekk boroom këram. Yow it nga tànn ko moom kese ci ay sénégalais yu bari, mu nekk sa soxna. Yàlla boole leen foofu, da ngeen a war a Commencé nag ànd ci sutura, ànd ci njekk, ànd ci teraanga.
Dëgg la.
Donc bu ko defee noonu lay demee.
Dëgg la. Léegi nag bëggoon nañ xam léegi ci comme li nga wax noonu, muy première guddi bi noonu, ndax góor geeg jigéen gi dañoo war a ñëw rek jubali si lal ba rek ñëw commencé ànd comme ni ko picc yi di defee?
De waaw, non, xam nga loolu moom.
Nuñ ko war a defee?
Ok, waaw, xam nga loolu moom, maanaam xam nga sëy ci wàllu lal. Damay dégg Matar Seck Mboro muy wax ni dafa am ñetti façon sëy. Muy sëyu digg lal. Ak sëyu jëlëgu lal, mooy ca fond ba, ak sëyu kanamu lal. Muy wax ni ñett yooyu bu nekk da cee am. Maanaam sëyu digg, xam nga ku góor bu ñu musaan tëdd, góor mooy féete ci kanam. Léegi góor bu féetee ci kanam, jigéen ji mooy féete ci ginnaaw. Parce que lu tax loolu? Parce que dañuy wax ni tey bu sàcc doon dugg wala dara, yow ku góor ki ci yow lay war a jëkk yam, yaa ko war a aar. Donc moo tax ngay toog tëdd ci kanam. Léegi pour ku jabar soxna si tëdd ci ginnaaw, pour nga mën ko aar. Donc bu ko defee nag foofu ñu ni mag ñi daan wax ne ñett te day joué ca doom ya. Muy que ni bu fekkente ni tey ku góor ki moo soxla ku jigéen ki, ku jigéen ki bañ, exemple, moo forcé ko ba ca miir ba.
Waaw waaw waaw
Doom buñ ci am mën na bañ a barkeel.
Dëgg la.
Maanaam mu seeyee ca miir ba, xam nga li ma wax? Mooy doomu jëlagu
Maanaam daal dafa bañ di bañ ba sës, ba ñàkk pexe.
Waaw, ba sës.
Loolu nag tekkul mu wàcc dem ba ci miir ba.
Non,
Loolu mooy tekk rek maanaam góor gi soxla na ko, mu koy gàntal di ko gàntal, góor di ko forcé.
Waaw.
Ba amatul pexe.
Waaw, amatul pexe rek.
Waaw, loolu mooy dem ba ca miir ba.
Waaw kay, waaw.
Comme ñu déggee ko noonu.
Waaw kay, mu déggee ko noonu.
Voilà.
Léegi beneen bi mooy sëyu kooku ñu ni doom joo ci am mën na bañ a barkeel. Doom yi mën na xëy di liggéey ba deetalu am dara. Moo tax boo déggee ñu naan liggéeyu ndey añu doom, foofu la nekk en général, ci lal bi la, mais du ca du lu yaay ji di liggéey ci kër gi.
Waaw, du fóot ak paase.
Du fóot ak paase bi, waaw kay, xam nga mu loolu lay demee. Léegi bu ko defee mu am doomu digg lal, nga xam ne tey boo ko forcé tuuti tuuti rek mu nangu, mais fekk yaa ko forcé. Moo tax kooku doom ci liggéeyee góorgóorloo, bu liggéeyee am, bu liggéeyul du am.
Waaw, ça dépend la ci moom.
Ci moom, waaw. Léegi nag mu am doomu jëlëgu lal, nga xamante ne tey ku jigéen gi sax moo forcé pour sëyee ku góor ki, nga xam ne ku góor ki, ku jigéen ki moo fekk si.
Fekk si, fekk
Moo ko fekk si. Donc kooku ñu ni doom bi ñu ci am day barkeel. Su liggéeyee day am, bu liggéeyul day am. Mooy tax day am teraanga rek. Moo tax lislaam di la tereel ni jigéen waroo, jigéen warta bu ko jëkkëram soxlaa, warta bañ. Waru ko gàntal.
Foofu nag teraanga du alal.
Waaw.
Du xaalis. Waaye pour damay bañ mooy nit ñi calculer kon ñi am xaalis yu bëri kon loolu mooy seen mbir, ñi amul xaalis loolu nekk seen mbir.
Non, non, Waaw.
Teraanga nga wax. Teraanga du xaalis.
Loolu du xaalis, waaw.
Maanaam dund gu tee gu dal la, ànd ak jàmm ak wér-gi-yaram ak barke.
Barke rek.
Loolu la. Nit ki mën na bañ a yor ay millions.
Mën na bañ a yor dara, am
dara, dund gu am sakkina gu dal.
Mën na bañ a am dara sax.
Nit ki di nga gis ku yor ay millions te nekk du nekk ci jàmm. Kooku xam nga kon li ko affaire bi concerné wu.
Non, du xaalis.
Waaw, pour ñu déggee ko noonu.
Nit ñi xaalis lañ yaakaar, waxee wuñu xaalis. Parce que am na ñoo xam ne tey amuñu dara. Kër bu sàkket lañ nekk, bu pour ñu am dépense day Mais teraanga lañ am.
Mais am nañ teraanga. Voilà.
Parce que au moins yow yaakaar nga leen.
Voilà, lépp lu ñuy faje seen soxla, Yàlla da leen koy Voilà, loolu.
da leen koy yombalal. Mais nag mën nañu am nattu Yàlla wala yi tamit mën nañu am barke boo xamante ni yow mi yor milliard sax nga ñëw di leen ñaan.
Waaw.
Di dégg sa loxo.
Waaw, c'est vrai. Te noonu lay demee sax.
Am nañ dignité boo xamante ni ñoom amuñu benn soxla, ñi ngi seen tranquille. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi ay milliards te yaa ngi ci ay problème yu dul jeex.
Waaw kay.
Problème du problème matérialiste.
Problème barke la.
Problème barke la. Foofu la nañ. Léegi nag bu ko defee Pape, sëy moom balay am, du nit ki day ñëw rek sëy, maanaam du ñëw ngeen di ñëw rek da am ay rapport, da ngeen war a Waaw, du la nga war a ñëw rek am ak moom rapport dem.
Comme xar yi quoi.
Parce que tamit ku jigéen ki da nga ko war a jox ay àqam, moom it da la war a jox say àq. Donc balay sëy, balay am rapport, balay am maanaam jote, nga xam da ngeen di sëy ku góor ku jigéen ki, mooy rapport ci kaw lal bi la ñuy wax. Balay am war na am ay li ñuy wax les préliminaires. Maanaam ay bu ñu koy waxee, ñu baal ma ci kàddu, ay fóonanteeg raayanteeg yi demee noonu ba mu yàgg. Donc bu ko defee nag loolu mooy Mooy jiitu sëy.
Mooy jiitu. D'accord.
Mais doo nit ki moom du ñëw rek sëy rek.
Comme xar yi.
Waaw, sëy rek pare demaat.
Waaw, bàyyi may noonu la ñuy def. Loolu yomb na. Bàyyi ma yi noonu la ñuy def, xam nga. Mbedd meeg fu ñoom fuñ ko sentir rek. Te nit nag du bàyyi ma.
Di waa kay.
Wala du bàyyi ma.
Donc dafa am lu ñuy wax ay préliminaire, mooy karasante, fóonante ak yu demee noonu. Donc yooyu moom mooy jiitu sëy.
Mooy jiitu acte Mooy jiitu jëf gi.
Mooy jiitu acte sexuel. Jëf ji, waaw.
Parce que boo xoolee ci waaraatekat yi léeg-léeg bu ñuy waaraat dañ naan Yonent sallallahu alayhi wasallam dane kenn bu kenn sëy sa soxna te yónni woon ndaw.
Waaw kay, waaw.
Comprendre, mais xam nga foofu rek la ñuy yem.
Dañuy yem, dañ ko rus a wax quoi.
Léegi ñu bari dañ ko dégg, duñ xam li ñuy wax. Loolu lañ ci jublu. Mooy liñ ci jublu mooy Préliminaire yi nga xam dafa war a am avant acte sexuel bi am.
Sexuel.
Maanaam nit ki fóonante muy fóonanteeg soxnaam, raayante ñiy raayante, waxtaan yu sew yi ñuy waxtaan noonu, ba nga xam ni seen yaram dina nekk ci prédisposition wu sëy, acte sexuel bi, parce que li war a yeewu ci seen yaram te doon nelaw, lépp mën a yeewu, conditions yi favorable, ñu mujjee li nga xamante ni mooy jëf Loolu mooy préliminaire, mooy li yenn saa doon wax, da ngay yón, da ngay yebal ndaw.
ji. Jëf yi, waaw. Ndaw.
Loolu mooy loolu nag ñu tënkoon ko noonu. Léegi nag xam naa balaa ñuy ñëw tam ci loolu, am na lu war a jiitu, parce que may dégg ñu koy wax, boo nga leeral ci. Mooy dañ naan comme ki nga xam dañ ko may soxna, première guddi mu war fanaan ak moom, dafa war a jàpp, war a def naafila, et cetera, am ñaan yu war a ñaan. Yooyu tam nga ñëwal ñu si.
Waaw, loolu moom mooy jiitu, mooy lépp. Loolu moom ci charia Non, mooy yoon sax, c'est-à-dire même bala ngay téye sa soxna sax, war nga ko vérifier ba xam mën na Faatiha.
Mooy dégg ñu koy wax. Minimum.
Ba xam minimum, ba xam jàng na Faatiha. Su la tarilee Faatiha, nga laaj ko ban saar la mënaat. Su la tarilee ñetti saar ba ñeent, alhamdulilah, nga laaj ko ba xam mën na sangu farata. Mu wax la dañ koy defee nga gis. Nga laaj ko wax mën na julli. Même bu xamul farata yeeg yooyu sax, bu xamee moo gën farata julli ak jàpp ak yooyu, mais su ko mënul it nañu xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy jàppee, xam yooyu. Su fekkee nag yooyu mënu ko, bu mu ci mënul, nga jàngal ko. Soo ko jàngalee ba pare, mag ñi dañuy wax ne nga jiite ko ñaar rakka, ngeen toog julli ñaan. Ngeen toog julli ñaan. Bu ko defee nag donc commencé ànd sëy boobu, Yàlla mën na ko barkeel. Donc bu ko defee nag loolu moo jiitu ci wàllu sëy. Mais am na ñoo xam tey borom kër gi sax boo moytul mënul faatiha.
Ah, day am di.
Waaw. Moo tax ci charia sax buñ lay may jabar ci jàkka ji, dañ naan la diineem, fekkoon amul diine, defal ci moom diine. Su fekkoon am na ci diine, loo ci fekkoon yokk ko ci. Kon am na loo xam ne c'est responsabilité. Parce que jëlee nga ko ci kër papaam ak yaayam. Responsabilité bi papaam amoon ak yaayam, léegi dagg na ci ñoom, yow ci yow la nekk. Mais su ñëwee, responsabilité boobu yow da nga ko continuer. Mooy na nga fexe mu jàng. Su fekkee nanguwul a jàng it, mën na bañ a nekk jël téere di jàng, mais mu xam ay farataam.
Waaw, yi mënut a ñàkk.
Waaw.
Sangu farata moom dafa mënut a ñàkk moom Sëy da nga nekk jullit di sëy moom, sangu farata mënut a ñàkk.
mënta ñàkk. Mënta ñàkk.
Farata la.
Farata
Ban ne ba tudde ko sangu farata. Kon farata la.
Te foo defee rapport sexuel da nga war a dem sangu farata.
Sangu farata farata.
Waaw. Donc bu ko defee nag Pape, loolu moo jiitu. Bu ko defee nag loolu nga après nga ñëw jiite ko ñaar raaka, ngeen julli, ainsi de suite, yow commencé sëy bi, macha Allah.
D'accord, waaw, noonu lay defee ñaan daal.
Ñaan def sëy ñaan.
Yàlla musal leen ci lépp loo xam ne luy loree la ci sëy bi. Bu dee ko góor ki mu ñaan lépp luy loree loo xam ne mi ngi ci ndaw si, mu ñaan Yàlla musal ko ci.
Musal ko ci.
Ndaw si tam ñaan lépp luy lore lu war a jóge ci waa ji, Yàlla musal ko ci. Yàlla bu nangoo ñaan googu rek, sëy bu doon diire 100 ans tamit, kenn ku ne doo dara du bon du jóge ci yow Ci sa morom ñëw ci yow.
Dara du bon du génne ci yow.
Te loolu xam nga jarul xeet. Te xool benn 5 minutes 5 minutes nga jël sa temps jàpp.
5 minutes même batu ko. Mais am na ñoo xam ne Xamuñu ko, est-ce que xam nañ ko, Pape?
ñaan. Ah, dafa jar a xam nag.
Waaw.
Dafa jar a xam. Démb dafa am ko noonu nettali benn li tax léeg-léeg affaire yi da nga koy négliger fi nit dina takk soxna. Rafet njort rek ne yooyu ah jarul laaj, xam nga ay faat yaay ah war na kaa mën. Fekk na dafa jar li nga wax ne dafa jar laaj. Xam lu tax démb dafa ko doon nettali démb juste rek, kenn ko jigéen koo xamante ni